Ji nga bi ma tàmbalee di may sama salaire bi jullit yi.
Waaw.
Ak yàgg. Suñu côté bee man rek damay toog, xam nga waxu télé nit ñi mën nañ koy seetaan.
Waaw.
Dem gis nit ku malaat, ma ne bàyyi leen ma faj ko. Te Yàlla tax. Loolu ba ma nekkul maire sax dama ko doon def. Dégg nga, dama ko doon def. Bu ma yorul nag, soo ñëwee di ma wax soxla, man dama naan la yoruma.
Waaw.
Man bu ma yoree damay dimbali jullit yi, bu ma yorul ne yoruma. Tey ñaari mbaari tànt yoo xam ne nii conseil municipal bi laa ko bokk def, Daaru Salaam Wanaar ak Caaxu Siin. Boo fa demee rek, boo gisee ñaari mbaar yooyu rek di nga nangu ne maire bi am na ambition pour liggéey. Dégg nga, tey damay dégg ci boy yi di wax naan maire jàngkati français yi seen mosuñee def seen échec te dimbaliwuma leen. Toog naa ba ay enseignants yoo xam ne ni lu nekkul sama compétence sax ma ci dimbale enseignant lycée yi. Ba ñoom ñu toog di ma remercier di ko bind.
Ndeysaan.
Parce que problème bi mooy fi Aliou toog du place am, man maa fi war a toog.
Kese.
Kese. Waaw, bu fekkee ne yow fi man bi ma yàquwanteeg maire xam ne bokkuñu gis-gis, damaa xam ngoru bàyyi ko dem, sama baay la. Ci àdduna kenn mësul dégg ma wax ko lu ñaaw, dem ci suuf nag di liggéey, jege askan wi, di liggéey ak ñoom. Lu ma xam bokk ko, di dem ak ñoom seen céet yi, dem ak ñoom seen ngént yi. Waaw, su
Di dem ak ñoom ci dëj yi itam.
Déedéet, su dëj amee ma yónnee.
Waa kon li ngay wax noonu dëgg la ci yow wala da nga koy wax nii rek pour nit ñi reetaan?
Man sama xol dafa woyof man.
Da nga ko ragal wala?
Waaw, man
jooy yi ngay jooy nga fay bañ?
Waaw, man man su ma demee dëj rek, su ma demee dëj rek dinaa jooy, parce que damaa xam ne, xam nga, sénégalais yi gëm nañ ne dee am na, waaye gëmuñu mbugal lu baamel.
Wala dafa am leneen lu làqatu ci ginnaaw?
Te li ma jàng ci téere yi, loolu laay jooy.
D'accord.
Parce que sénégalais temps yi réew mi dafa yàqu ci lu bëri, xasante bi, yàq der, saaga nit ki. Te loolu dañoo tey dañoo amoon benn donnée bu rafet, ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon, nit ñi sax mën ngaa tooñ ñu jégal la. Waaye tey da ngay gis nit ku njël caméra di saaga président de la République wala di saaga premier ministre Ousmane Sonko. Ñu fi nekk gut 2 at mën nañoo defar réew mi ci léegi. Xel nangu na lool.
Déedéet.
Am na immeuble bi ki ko tabax da ko mën a tabax ci un mois wala da ko mën a tabax ci 6 mois? Mënuñu lool. Ba pare donc bu boobaa nag loolu noonu buñ lay loolu mooy moom laa xalaat ci baamel. Parce que xas gi fi nekk ak nga gis sëñ Muntaxa toog ci Touba, ngay seetaan TikTok, nit wax loo xam ne nii sëñ Muntaxa kan mooy maamam? Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn sëñ Muntaxa xamul lu mooy jàng alxuraan, jàngale ak jàng xasaayit. Ñu toog di seetaan nit wax ko loo xam ne nii yow sa ronga ñi sax dafay bëgg a tuur, parce que loolu la ñu xam ñun doomu daara. Xam ne martabaam rek mën naa laa alak. Te bëri na ñoo xam ne nii réew mi jafe-jafe yu ci bëri ay martaba kilifa yi rek ñoo leen ton. Sëriñ nga xool sëriñ Mbay Si Mansoor, xam ne wuy juróom góor sëñ Mansoor Si nitu Yàlla la woon boo xam ne nii kenn mënu la koy werante. Léegi-léegi nga gis rek nit saaga ko, saaga yu ñaaw. Man éducation yi lu la laa gën a bañ. Wala assemblée bi passé woon nii, nga gis ay gendarme yi jàpp Guy Marius Sagna di sànni, te fekk dañ leen ko sant. Yooyu yëpp bu ma nekkoon assemblée man, problème yooyu du am. Parce que dinaa wax ak waa nguur gi, dinaa wax ak waa kii bi, ba pare ñun ñëpp ñu nekk ci dal ak jàmm, ba pare liggéeyal suñu Sénégal. Su fekkente ne état bi dafa def nangam, mu ñëw jël samay papier, ñëw ba toog ak président de la République ne ko yow de jullit nga. Yonent bi lii la wax nangam ak nangam, waxuma ko pour nga may ma. Damaa bëgg Sénégal tegu ci lu jaadu. Ousmane Sonko ku jàng la, soo ko tooñee baal na la. Moo ko wax, moo génn loolu, loolu neexul.
Ankañ neex na.
Ba pare su ma gisee kon ku demee ni ay Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Maa ngi jégalu lu tax ma tudd ko.
Waaw, mais faaw nga tudd ko ndax dangaa bokk ci langue politique gi.
Voilà.
Moom mu nekk ci langue politique gi. Mu am kàddu yu mu yëkkati ba caabi féete ko ginnaaw.
Man sax loolu yëguma ko, waaye dégg naa ne jàpp nañu. Te bu yàgg su ma nekkoon député, moom laay njëkk a dem këram.
Jàpp nañu ko, Kon yow médiation daal ngay def.
Waaw, man loolu maa ko bëgg.
Waaw, noo koy defee?
Sénégal. Naa dem këram wax ko na ko: Ousmane Sonko dafa am yaay am baay, ci réew mi la dëkk. Yow première yaa ngi Macky Sall laa àndoon.
Waaw.
Dem ngeen ba mu yàgg ngeen écarté wu. Su la Sénégal ñoree, nga bëgg loo wax Ousmane Sonko, ñaan ko audience, dem wax ko ko ne ko: rak ma de damaa bëggoon ñu doxalee nii, doxalee nii, Sénégal jëm kanam. Waaye xaste, saaga, nangam, loolu defarul Sénégal. Ku ci bëgg Sénégal ku ne doo toog ci plateau di saaga Sénégal. Parce que di wax ci nit lu ñaaw mooy saaga réew mi nga bëgg mu amassé. Te tey ñun li ëpp ci ñun dañ na ay jullit lañ.
Waaw.
Su ma fi jógee ko dem ci Bougane. Su ma nekkoon député.
Loo koy wax?
Waaw, li ma la wax ni.
Moom Bougane, xam nga wala Moustapha Diakhaté nga wax tey, bu doon Bougane nga am ak moom ba nar koo yedd, ba nar koo gindiwaat mu ñëw.
Dama koy wax na ko: yow bi ngay tàmbalee am immeuble boobu politique amul. Bi la yàllay sédd ay télé, politique amul. Yàlla mi la mayoon loolu moo fi nekk ba tey, kenn mësul laa dégg ci ay xas sekk ak nangam. Te temps yi tàmbali nga jukko boo xam ne nii du sa cër. Man su ma loolu laay wax Bougane.
Waaw.
Waxtaan ak moom ne ko politique mënul ñàkk, waaye ñu rafetal suñu toogaay. Ñu rafetal suñu toogaay. Xam ne ñun ñi politiciens yi dañoo war a bokk di añ, bokk di reer. Bu politique jotee nag ku ne jaar yoonu boppam.
D'accord.
Wax ci wax ne man nañ ma dénk, maa def lii, maa def laa. Waaye ay lii nga leb, lii nga waxoon Ablaye Wade, lii nga waxoon Macky Sall, lii laa lay wax. Doo seet lan la Macky Sall la def Ousmane Sonko. Ñàkk conseil rek. Parce que nit ñi ñemewuñ buur.
D'accord.
Ah, parce que boo yoree nguur, soo am na noo xam ne soo ko defee da ngay toog ba mu yàgg te fekk yàlla tuuti rek la yëkkati ci cëram jox la. Waaw, man dem naa assemblée. Am na génn kilifa ci réew mi, assemblée laa ko fekk attaqué ko ci jamonooy Macky Sall.
Lu ngeen jotee?
Parce que benn dëkk Saalum kër ji bi ñoo amoon benn final football. Ndegam maay maire bi.
Waaw.
Ñu defoon ne dañ koy tuddee final bi. Fekk moom kilifa la, ah. Mu toog di ma xaarloo 10 heures, 11 heures ba minuit.
Waaw.
Bi mu génnee mu ne mënumaa recevoir, te man moo ma waxoon toogal xaar. Ma ne kon garde corps yi da ngeen ma rey, ndax kii dina ma recevoir. Waaw, ma ñaay nit ñi coow li bëri foofu, moom mu ne nañ ko bàyyi mu dugg. Ma ñëw ne ko yow doo yàlla, doo yonentu bi, doo Seexu Tijaan, doo Xaadim Rasul. Quelle raison lu xew? Man bu dee commune la maa la ko ëppale ba may siw siwoo. Dégg nga, yàlla dafa dogal nga yor mairie, nekk ab pulaar ba pare sama waa commune defoon fi tournoi mbi mi mbimaani bëgg laa tuddee final. Te ñooñu ñoo ma ñor, askan woowu luñ bëgg ma bëgg man soxlawuma sax numéro Macky Sall.
Waaw.
Parce que yow laa soxla pour gis la. Final boobu ñooñu dugg laay tuddee loo ci man. Ah, attaqué ko mu jigi ñu wax. Si la Moom man si laa xamee ne sax moom loxo bi dafa damm.
Ngeen waxtaan. Ndeysaan.
Mu ne mu jox ma loxo na ma baal ma ne ko baal naa la. Askan wi rek ñoo ma yónni ci yow, waaye man duuma kuy cogg nit.
D'accord.
Waaw.
Waaye ñu ñëw ci élection yi nga xam ne mooy élection député yi passé, dañoo jékki-jékki gis la nga tàmbalee campagne. Foog naa campagne bi moom yaa ko neexaloon wala bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon staaru campagne bi. Sa digganteeg Moustapha Diop, ndax listam nga bokkoon, lu leen boole? Lu tax?
Capitaine Louga la dëkk, capitaine.
Waaw.
Capitaine sama sëriñ la, sama xarit la. Doomu daara la comme man.
Waaw.
Talla Kebe moo ma doon wax ma ñëw dem ci waa ji nu mu tuddati sax, te mos naa nekk directeur kuddu.
Maguette Sène.
Maga Sène ak kii Silla.
Abdoulaye Sylla.
Abdoulaye Sylla. Si ñoom laa doon dem. Waxoon nañ ba dégg, waaye ndegam capitaine sama kilifa la, mënuma, damaa bëgg ngay ñëw jël kayitu Moustapha Diop bi, ndegam sama mag la te man dama jox nit cër. Ba pare ba may ñëw, ñoom sax yaakaaroon nañ ne du ma ñëw.
Waaw.
Ma jóge ko Saalum maag daam mi. Keroog Yàlla ji da doon taw Ndakaaru, taw yu métti. Biñ ñëwee ñi mënuñoo fexe ba àgg. Biñ demee ci lañ joxe këyit yi, dégg nga. Jibi Jàllo laa ko jox. Ku ñuy wax Jibi Jàllo, ku sës si Moustapha Diop la. Bi élection yi kiiyee si lañ ma wan ne man jàll naa, ma ne ma dem politique yi. Waaye du kanta ay intérêt ma xam Moustapha Diop capitaine Louga. Laa xam mooy sama xarit.
Mooy sa xarit.
Ba pare bi ma ko joxee, bi campagne jotee may campagne. Man bi may campagne yëpp, dégg nga fu ma tudd ne woteel leen Moustapha Diop?
Déedéet, mosu dégg ma ko fenn de.
Man woteel leen Aliou laay wax.
Waaw.
Ndax suñu ma woteelee, su ma nekkee député, nguur gi dinañ ma xam. Pare dinañ xam ne Saalum it dinaa fexe ba lépp loo xam ne nii dafa war a dem ci département bi, ministre bu ko yore, ma dem waxtaan ak yow ci njëkk pour nga dimbale ma loolu ñëw Saalum ak ku mën a doon. Bu ma amee soxla ci premier ministre, ma dem seeti ko, ci laa gën a mën a am ata pour seeti ko. Te it ci la sama diggante ak moom di gën a rataxee. Parce que kenn gënul ma koo bëgg. Barke Alxuraan.
Yaa ngi koy wax rek.
Waaw, boobaa nag su fekkoon na député laa, moom dina ko xam, parce que dina xam ne man mi bëgg naa ko, bëgg naa nguur gi. Te it bëgguma ko pour lu ma may ci sama poche, kanaa lu mu jàppalee Maabo gi ma nekk maire, parce que Maabo vraiment sonn na. Maabo bokk na ci commune yi gën a ñàkk courant, bokk na ci commune yi gën a ñàkk ndox, bokk na ci commune yi gën a ñàkk yoon ak ay hôpital. Te yaakaaruma ci lu mooy Ousmane Sonko.
D'accord. Sa campagne itam neexoon ba incident bi xaw ko yàq, ndax mën nga cee dellu si waat?
Waaw, incident bi keroog suur boobu sax campagne wu ñoon, dafa am benn final bu xew Maabo. Xam nga fekk ci koñ bu Maabo, Yàlla dafa dogal, man nag li ma sentir rek lay wax. Yàlla dafa dogal, du ñëpp nag, waaye am na ñoo xam ne li Ousmane Sonko doon dund, loolu laa fay dund.
Ah, yu mel nan, yu mel nan?
Léeg-léeg da ngay romb benn doomu aadama.
Waaw.
Mu lay daggal ay saaga. Man di nga sooma saaga du ma tontu. Yàlla mu bindee noonu. Wala nit di bind ci yow réseaux sociaux yi. Di xam nga ku jàngul tubaab.
Waaw.
Boo bindee ci réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ne nii duñ sax liir lu bon li ngay bind ci man.
Waaw.
Parce que loolu Yàllaa koy may nit. Dafa am nit ñoo xam ne su leen Yàlla mayee barke, sooy wax ci ñoom lu ñaaw, nit ñi duñ xool ci loolu. Lu baax li nekk ci kooku la ñuy xool. Waaw, comme xam nga ci dara. Lépp luñ ma bind rek, bindal nañ Ousmane Sonko lu ko ëpp ci réseaux sociaux yi lu ñaaw. Est-ce que ñu bëri ñu ngi ko doon liir?
Déedéet.
Liiruñu ko, parce que nit ki yàq nit Yàlla moo ko mën, waaye du doomu aadama. Yàlla moom